Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ba tey li ngeen di jàkkaar lool ci Grand Magal de Touba gi la bokk ba léegi, waaye nag xewewul woon ci bésu 18 safar, xanaa kay mi ngi xewoon ci bésu 19 safar, muy ba ñu màggalee ba ca ëllëg sa yemook lundi 27 septembre 2021. Xewewul woon itam ca dëkk boobu nga xam ne moo di Touba, waaye mi ngi xewe woon ci dëkk bu ko jege ñu koy wax Njaareem. Njaareem nag mooy dëkk bi nga xam ne Serigne Touba nekkoon na fa ba am fa 15 at, muy 15 ans ci cadre résidence surveillée. Waaye nag résidence surveillée bi mooy li ñu mën a wax rek ci daahir. Fekk na am na laneen lu laloon séjouru Serigne Touba ca Njaareem te mu aju ci baatin, te moom ku tedd gi sax junj na ko, te mooy fi muy waxe ne: raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Mbokk yi, li ñuy tuddee safar, muy bernde yi nga xam ne moom la ñuy amal li ko dale ci terutel weeru safar ba keroog 18 safar ak lu ko jege, loolu day mi ngi doore ci dëkk bii di Njaareem. Nga xam ne képp kuy def safar daal ak foo ko mën a defee ci àdduna bi, yaa ngi ko royee ci waa Njaareem. Moo tax de boo fi jaaree danga naan xanaa tey la màggal, ndax cin yi xola ni mu bëree rek, mbana yi ñu yàq rek di joxe, te fekk ba ñu màggalee sax ba ca suba ga la. Moo tax ñu naan mbaa bis du ñëw sax am gan yoo xam ne Njaareem la ñuy yem. Ah.